Maa ngi leen di fay, waa Allo Dakar.
En fait, kontaan nañu ñëw tey fekk la sa base, sa fief. Mel na ni Dakar yaa ko moom ah.
Ah déedéet, fii fief sama benn xarit la buy liggéey ak man, bu tudd Abdou Ngirane, bu bokkoon Taxawu Dakar, ñëw di jàppale si président de la République. Donc nit ki bu la fekkee ci li nga nekk, defe naa li gën a yanu maanaam mooy nga ñëw sagal ko ci ay mbokkam. Defe naa loolu moo ñu fi indi. Après ñu dem ci meeting bi. Base bi moom Dakar la. Engagement bi ñu jël ak président de la République mooy gagner Dakar. Nous sommes en train de nous donner les moyens politiques pour gagner Dakar et je pense que ñii commencé nañ teg jalon yu mag yi. Tey ñoo ànd toute la journée. Gis nga ni nga affaire yi, campagne bi dafa mel ni démb la commencé ak tey ah. D'accord.
Ok, donc ci kanam incha Allah.